Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna. Ah, ñu ñëw ak yéen seen émission Loza TV, ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllum loo xam ne tey lëmbee na àdduna warngal këpp, rawatina fii ci Sénégal, muy wàllum choléra virus. Ñu ñëw ak yéen ci émission bi, doon waxtaan ak yéen ca la nga xam ne tey mooy mbas moom mooy. Ñu jël tamit ligne bi, ñu daal di ko fas yéene tëji ci 77 026 93 79. Képp koo xam ne tey bëgg nga joxe sa xalaat rek boo xam ne askan bi mën nañ cee jëriñu, ah, boo wootee ci numéro boobu, ah, incha Allah rabbi dinañ la jël. Di wax ne tamit feebar bi nekk na feebar boo xam ne, ah, feebar bu jaaxal monde entier la, parce que réew yi mu jaar yëpp nekk na réew yoo xam ne tey réew yoo xam ne seen économique yu am doole la, parce que ba mu jaaree Siin dafaa def jaloore, mu jóge Siin dugg réew ma nga xam ne tey ñoom ñoo doon wax ne ñoom ñoo ëpp force ci réew yi. Ba mu duggee foofu tamit dafa falankaase. Kon ñu nekk loo xam ne tey nekk na feebar bu yéeme yéeme yéeme. Ah, suñu njiitum réew tamit jëloon ay dogal yoo xam ne tamit jëloon na ko teg ko ay circuit pour lan? Ah, askan bi nga xam ne mooy askanum Sénégal, pour ñu doxalee noonu. Ci kaw doxalin yooyu nag, ah, askan bi doon nañu doxal doxalin yooyu, waaye ci kaw loolu président tamit moom daa mel ni moom dafa jékki saat jëlaat yeneen décision yi nga xam ne tey bokkul ak yamu jëloon. Kon tamit niñ leen ko waxee sànq, ligne bi tëji nañ ko, numéro bi muy 77 344 82 07. Képp koo xam ne bëgg nga jaar ci émission rek, boo wootee foofu incha Allah dang ñu jot. Kon askan bi, boobu mooy numéro bi nga xam ne tey pour jot ñu.
Waaw, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa sëñ bi, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay delloo siyaar bu wér a wér.
Waaw, ma bëggoon participer rek ci émission bi.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu. Noo tudd ak foo woote?
Waaw, ma dama leb tur bi nag, mais maa ngi wootee Daga ci département de Mbour, commune de Diass.
Daga, département de Mbour, commune Diass.
Waaw.
Kon boog bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waa sëñ bi, di dem rek ci wàllum émission bi, parce que mbas mi la ñuy waxtaanee, te nekk na loo xam ne instant nii lëmbee na dëkk bi, lëmbee na àdduna bi. Te mbas mi dafa mel ni suñu nguur dañ koy politiquer, te du yoon ñu koy politiquer. Mbas mi daa nekk loo xam ne lu doy waar la. Su nekkee lu doy waar nag, kon dañ cee war a nekk bàyyi politique bi. Te mbas mi kenn waru kaa politiquer, ci sama gis-gis bu gàtt bokk, parce que loolu laa gis ne état bi loolu la ñuy def. Ñoo nañ fi andi ay confinement, instant nii ñëwaat démb ay waxaat yeneen ko, te loolu noonu arrangé wuñu. Bu dee confinement la ñuy def, nañ ko def. Bu dee defuñu confinement, nañu bàyyi ñu dox suñu activité.
Sëñ bi.
Waaw.
Dégg naa la nga wax waxi confinement. Mais ci confinement bi, boo sañoon, nan la ñuy doxalee ci wàllum confinement boobu?
Waa, ginnaaw def na discours démb, la ma bëggoon mooy lan? Ñu bàyyi nit ñi di doxal marché yi, comme que tijji nañ leen sauf dimanche. Léegi nag dox bi ak dem bi ak dikk bi lañ bëggoon rek ñu nekk ci. Tijji jumaa yi, tijji jàkka yi, bañ a def limite. Naka ngay jëlee jumaa nga ne li ciy julli du mat 20 nit? Loolu daa mën a nekk. Kon dëkk bi yëpp fan la ñuy jullee jumaa? Man daal yooyu daal jaaxal na ma trop daal. Ma bëggoon daal ci joxe sama xalaat rek.
Maanaam daal ni ma déggee nga wax mooy que ne tey circuit ya ñu joxe pour lan moom la ñuy demee ci biir jumaa ya ak jàkka ya, pour lan ñu limiter nit ña cay dugg. Pour yow daal, bu ñu demee bay defee noonu, maanaam daal ñu bañ a tëji jàkke yee gën ak jumaa yi.
Moo gën, parce que bu dee da ngay def, defal mu jeex benn yoon. Confinement bi ginnaaw demee na nii kay, nañ bàyyi nit ñi ñu circuler. Lu ñu waroon njëkkee mooy lan? Confinement général, maanaam nga xool. Mais comme que instant confinement général mënatul am, kon nañu bàyyi nit ñi dox seen soxla. Affaire bi instant réew mi daa metti, kenn dematul, kenn dikkatul.
Réew mi moom metti na trop fu mu toll nii, parce que dem beeg dikk bi moom, waaw, ñëpp a ngi toog, surtout nag ñi nga xam ne tey ay borom kër lañu, parce que dañoo toog toogin boo xam ne tey, ah, kenn xamul, xamuñu tamit, xam nga, ah, ñu ngi yor lu ñuy jox seen i njaboot wala jox lu ñuy jox seen i njaboot. Loolu tamit nekk loo xam ne metti na lool. Kon tamit sëñ bi, ah, ñu ngi rafetlu sa kàddu.
Waa, ji jégalu rek, lu fi baax rek ngeen xam ne dama bëggoon participer rek, bëgg a defar rek, mais ñu ngi jégalu daal. Di rafetlu nag seen émission bi. Loza TV nekk na rajo boo xam ne dama koy déglu, rajo bu ma neex la, surtout ci seen YouTube boobu ngeen di doxal seen théâtre Kooru Keeku bi. Man bëgg naa ci trop, man may bégloo. Ñu ngi leen di jaajëfal daal, di leen wax ne di courage, bonne continuation.
Ah, sëñ bi, waaw, ñu ngi am kontaane ci yow bu wér a wér a wér, di la wax ne tamit xam nga jërëjëf, say xalaat rafet na, parce que indi nga ci côté boo xam ne am na solo. Te ci côté boobu fa nga bu waxee rek nekk na loo xam ne nekkin noonu la ñu war a doxalee, parce que am réew boo ko yoree tamit da nga war a indi la nga xam ne tey dal na xelum réew mi, nga teg ko ci code. Waaye boo ñëwee tamit wax ya nga xam ne tey leer na la ne la nga wax ak la nga ñëw waxaat du benn, kon day xaw a yéeme. Ah, ñu ngi xaaraat keneen membre rek ci ligne bi ba léegi rek ci 77 026 93 79.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi siyaar bu baax a baax waa Loza TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, foo dëkk ak fooy woote?
Waa sëñ bi kat, man maa ngi dëkk Diass, bëggoon participer rek ci seen émission bi ñuy wax li ci dëkk bi, maanaam ngeen di waxtaanee corona bi, maanaam mbas mi.
Ci lu wér.
Ma bëggoon ci joxe rek sama xalaat.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay déglu. Léegi mbas mi loo ci war di joxe?
Waa ginnaaw mbas mi demee na nii te confinement bi kat dund nañ ko nii, léegi ma bëggoon rek ndimbal yi état bi daan wax kat, ndimbal mi jotuñu ci ba léegi.
Dégguma la, nga ne?
Ndimbal mi état doon wax, ndimbal mi kat moo ñu jaaxal. Ndimbal mi ba léegi nii am na ñoo xam ne jotuñu seen ndimbal, te ma bëggoon participer rek ci émission bi, bëgg a leerlu rek, bëgg a joxe sama xalaat.
Waaw, wax nga dëgg, parce que ñun toll nañ fi jamono boo xam ne ñun ñu ngi doon dégg wàllum aide générale.
Waa aide yooyu noonu ba léegi jotaguñ ci.
Aide yi maanaam daal jotoo leen seen wàll.
Déedéet.
Ah, man de ca la ma dégg moom wala ci li ma gis mooy que ne nguur gi aide ya mu joxe daa am ca côté boobu ba mu doxee, parce que ñoom dañoo ne ña nga xam ne tey ñooy néew di doole ya, ñooñu la ñuy yëkkati jox leen. Waaw, ñi nga xam ne tamit seen loxo jot na seen i ginnaaw, ñooñu tamit dañuy tëddee njaaxanaay rek.
Ah, ñun ñii kat suñu xëyee duñu gontu, suñu xëyee dépense la ñuy wuti, mais ñun kat ginnaaw toog nañ kay amatuñu dépense, nguur gi kat war nañoo dimbale ñun kat, yelloo nañ ko. Affaire bi kat metti na fi dëkk bi tollu nii, metti na trop ak weeru koor gi nii, wóorul sax def dinañ korité.
Waaw, loolu tamit lu am la, parce que moom instant yi moom yëf yi tëddee na njaaxanaay, parce que korité bi ah wóorul ba xam ni si dañ julli wala duñ julli. Ah, loolu nga wax ci côté boobu tamit, aide bi maanaam boobu léegi yéen demoo leen dikkoo leen, da ngeen toog, kon tamit war ngeen am ci aide bi, parce que ku toog xamuñu yaa ngi lekk wala yaa ngi naan, tamit yoon la tamit nga am ca loola.
Ah, instant yii nii kat affaire bi metti na de, ñun kat jaaxle nañ lool, dematuñ dikkuñ ñun. Dakar lañ daan liggéey, ku dëkk Diass kat doo mën a dem Dakar. Instant yii nii daal metti na, ñu ngi ñaan état daal mu dimbali ñu ci loolu bu baax a baax a baax, ñu mën ñoo bàyyee xel, ndax kat affaire bi metti na. Loza TV rek ñu leen di jaajëfal, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ndax kat fii la ñuy tiisee suñu soxla, fii mooy wax sa xalaat, wax li la metti. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal it Yàlla defal leen télé bu gën ci télé yi.
Ah, ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne télé bi seen télé la, parce que yéen la ñu fi nekkal, yéen askan wi. Waaw, lépp loo xam ne tey metti na leen rek, waaw, bu ngeen ñëwee fii dinañ ko daal di partager ba àdduna warngal këpp daal di ci jot, surtout man suñu njiitum réew. Kon seen émission moo nekkee noonu. Ah, ñu jël ña nga xam ne tey jot nañu jàll, ñu leen wax ne tamit xam nga ba beneen yoon ak beneen émission. Ñuy wax ne tey ah mbir maa ngo ñu doon wax ci waxtaan mbirum choléra virus bi nga xam ne rëmbee na monde entier. Di leen wax ah ba beneen yoon rek, incha Allahu rabbi, di leen jaajëfal bu baax a baax.